Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gi di àddo fii ci Medina Baye, ngeen ñuy teewloo ca mairie jàpp préfecture bu Kaolack bi. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci bile jotaayub xibaar. Bu ngeen taaxirloo, ma jukki leen la ca gën a fës. Ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Wax ak sëriñ buub nag jot na, te it nag kilifa yi ku ci artuwul di nga àtte, ndax nag jamono ji li raam ci ñag bi la jëm. Kaddu yu ni mel nag du samay kaddu, ñoom liggéeykat yi aju ci SYNTES ñoo ko doon naqarloo fitna ga ñuy dund ca biir mairie bu Kaolack bi. Lu ni mel itam des na ca dikk ci njëlbeenu ak xibaar yi. Jëm ci wàllu organisation ak it nag wàllum taxawaay, mënees nay wax ne nag jamono ji fii ci département bu Kaolack bi lépp nag yemb na ngir itam daal di dem ci ay élection. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàdduy préfet diwaan bi, moom nag ma ngay xamle ne lenn dong nag mooy ñuul ci soow mi, mooy ne daal lu ëpp 10 000 carte électeur ña ngay nelaw ca commission ya. Lu ni mel itam des na ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Ci jamonoy koor gi ñu nekk ni Kaolack ak tàngaay bi tax na itam nag l'école yu bare bari dañuy faral di amal ay coppite jëmee kon ci wàllum emploi du temps, dem sax nag ba yóbbu élèves yi ca la ñu tuddee journée continue. Koor geeg njàng mi nanu koy dundee fii ci Kaolack, lu ni mel itam des na ca dégg reportage bu Noa Biyaay. Bu li lépp yembee, dañ ca teg kooru Gay ak Bara Diop, toftal ca xabaaru biti réew ak Mariama Ba, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, li ci yéene kaay yi ak El Hadji Omar mooy jeexal xibaar yi mu yemboog la ca gën a fës. Léegi léegi ñu indil leen yaatal gi ak faram-pàcce gi.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.
Ci kàddu gi ma feggoo ci ak Kodou Seck Keneme ci wàllum machine bi. Xibaar yi nanu ko junjee noone itam lañu cay soobo. Gannaaw nag mbiccoog mbalo gu dox ci seen ak digganteeg mairie bu Kaolack bi, gannaaw itam nag seeni ay salaire ya nga xamee ne dañu ko dagg ci weer wi ñu génn, ak it nag ay liggéeykat yoo xamee ne dañu leen a toxal ci lu tegewul fenn. Ñoom nag liggéeykat yi aju ci SYNTES bu Kaolack bi ña nga doon amal rek ab assemblée générale ngir itam daal di naqarlu am mbir ma. Gagne Siri Lo, secrétaire général régional bi, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Li ñu fi dajale nag du lenn lu dul rek suñu camarades yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bi di fa dund lu metti, di fa dund lu metti. Mooy depuis que Serigne Mboup jël mairie bi ba tey, travailleurs yi amuñu jàmm, amuñu salaam. Ñun nag ci suñu waxu njëlbeen moo doon jàmm rek la ñu bëgg ci liggéeykat yi, ndaxte ñun ñoo fi nekkal secrétaire général national Mody Guiro, nekkal ko fii ci Kaolack. Liggéeykat bu am jafe-jafe rek war nañu teew ci sa bureau bu liggéeykaay saytu say jafe-jafe. Ñun nag suba ngoon ñu ngi ci mairie bi, daanaka dafa mel ni sax man fa laay liggéeyee, ndax fa laay xëy, fa laay gont, nekk rek ci soxlay liggéeykat yi. Ñuy dund nag lu metti. Yéen ñi ku ne xam ne ne mairie Sénégal yépp ñu ngi nekk ci mouvement de grève. Lu ko waral? Ndax seen ay liggéeykat waroon na nekk tey ay fonctionnaire. Loolu të am, loolu moo tax ñu nekk en intersyndical di xeex ak yelleef boobu. Ci biir xeex boobu nag moom wax dëgg yàlla ciblé na travailleurs yi nga xam ne ñoo affilié CNTS, sonal leen lool, ba tax ne weer bii ñu génn, non seulement travailleurs yi toog nañ ba le 12 fayeekuwuñu, mais dafa dagg seen ay salaire. Ba mu jógee ci dagg seen salaire yooyu, mu commencé nag di def ay affectation abusive. Yaakaar naa ne affectation ku ne xam na ne dafa am nu mu war a tëddee, mais nekkul ne kii neexatuma rek dama koy jël fu ma neex ma yóbbu ko. Loolu yëpp moo waraloon tey suñu dajaloo fii union régionale bi yëpp. Bu ma nee union régionale bi, mooy liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci bànqaasu CNTS, ñoom ñëpp a fi daje pour xool naka la ñuy def ba dimbale suñu camarade collectivité locale yi ci seen xeex boobu. Ñun nag ca njëlbeen demoon nañ seeti leen, def délégation, waxtaan ak ay adjoint maire, waxtaan ak seen secrétaire général, ñaan leen njekk ci na jàmm am. Su fekkoon ñoom bëgg nañ jàmm, kon dañuy woo ñun ak suñu ay camarades autour d'une table, ñu toog waxtaan, jàmm am. Ndax yaakaar naa ne boo demee guerre sax, da ngay toog autour d'une table pour que mën a waxtaan, yaakaar naa mën a signer ay pacte de paix, bu dee noonu lañ ko mën a wax. Waaye ñun daal seddu nañ bañ jógee ci waxtaan boobu ba tey ñu ngi faagaagal suñu ay camarades yi nga xam ne ñoo bokk ci suñu bànqaas. Woo nañ leen ci njëkk ak teraanga, wuy wuñ. Léegi ñun lépp loo xam ne yoon may nañ ñu ko rek danañu ko def incha allah rek pour que suñu camarades yi nekk ci mairie bi am jàmm.
Gagne Siri Lo. Jëm nag ci wàllum grève boobee waa intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales di amal nag guddi yi ci Sénégal gi ay yëpp, jàpp leen ne am na lu ca yees, ndax nag jël nañu dogal ne ayu bés yu nekk, maanaam daal semaine bu ca nekk nag daañu xàppati 4 fan yoo xamante ne duñ ca faslante xànc ak morom mi, maanaam daal 96 heures. Lu ni mel nag ci mbooleem bokk moomeel yi ci Sénégal. Ñu wëy ci xibaar yi, dem ca diwaan bu Vélingara. Foofee nag ñetti ci ay ONG daal di nañuy joxante doole, lëngoo jaaree ko nag ci projet bile di COWERS di wundu One Health. Ñoom nag jamono ji la ñu bëgg rek mooy jàppale askan wa ca lépp la nga xamee ne ma ngay gaar seeni ay wàllu wér-gi-yaram. Babacar Gueye ma ngay dikkaat ca solos projet ba.
Projet bi, pour gën ko mën a comprendre sax, il faut nga dellu ginnaaw tuuti, parce que umpule woon ni 3 at mi ngi ni consortium bi nga xamante ne AVSF, Soltis bi ma bokk ak CASEDES, ñoom ñoo ko bokk di fi def rek benn liggéey bu mucc ayib. Nekkoon liggéey boo xamante ni nag ñu ngi ko jëmale woon si wàllu pesticides yi, si wàllu yi nga xamante ni moom la ñuy wax RAM, maanaam résistance aux antimicrobiens. Léegi nag bi ñu ko déroulé ba nga xamante ni mi ngi si njeexital bi, mu am beneen projet bu bees bu ñuy wax COWERS. Ñu ne nag du ñu def li olof di wax naan ndaa toj ndaa. Ñu ne dañuy jël li nga xamante ni doon nañ ko def si cellal te mu nekk ay liggéey yu mucc ayib, ñu dugal ko si projet bu bees bi nga xamante ni moom mooy projet COWERS. Projet COWERS, ña sasoon cellal ñoom ñoo ko sasaat, maanaam mooy ñetti kuréel yi nga xamante ni wax naa ko sànq. Léegi nag li ñu si jublu mooy maanaam def liggéey boo xamante ni day jëm si wàllu li ñuy wax santé animale, aussi si wàllu santé humaine ak aussi si wàllu santé environnement. Donc dañuy jëm a def toujours promotion approche One Health bi. One Health mooy bi nga xamante ni boo seetloo bi fi Covid bi jàllee ba léegi, ñii léegi dañu ne ah, léegi kat kenn dootul liggéey mais sa wàll. Léegi dañuy fexe nu ñu boolee ba nga xamante ni ñetti santé yépp ñii dañuy bokk benn gis-gis, di yëkkatindoo mais di daanandoo si yenn problème santé yi nga xamante ni am na. Léegi nag si wàllu COWERS bi, li nga xamante ni moom moo si gën a fës mooy li jëm si wàllu li ñuy wax anthrax. Waa anthrax wala charbon bactérien. Nag loolu dafa nekk problème yoo xamante ni daanaka dañ ko seetlu fii ci Vélingara, seetlu ko tamit fële sa Kédougou. Waaye nag ñun, comme ñun si suñu wàllu démarche, ñun dañuy privilégier toujours li ñuy wax action concertée. Dëgg la, loolu naam moom moo tënk projet bi, wante nag tëjuwuñu. Ñu ne nag balaa ñuy démarrer action yi sax, dina am ay waxtaan yu ñuy defaat ak suñu ay acteurs, parce que amaana ñun mën nañu yaakaar ni anthrax sax moom mooy problème bi gën a fës, alors que xëy na Vélingara tey am na yeneen problème yoo xamante ni xëy na moom mooy gën a nekk besoin si population yi. Donc mu nekk projet boo xamante ne en tout cas dina bëri trop ay pàcc. Voilà, mais li ñu si jàpp rek si njëlbeen bi, li tubaab di wax principe bi, donc loolu la xeex si li nga xamante ni moo jëm si wàllu anthrax. Waaye nag am na yeneen action yu ñuy def, te action yi tamit du yem si commune Vélingara rek, parce que dina dem si yeneen ñetti communes yi. Te it tamit dina nekk ay activités yoo xamante ni day nekk des activités multi acteurs, maanaam dina bëri. En fait dañuy sax uti ay formation, dañuy sax uti ay secteurs, mais ñoom ñoo koy bokk. Voilà, te it dina laal les communes comme Pakour, Linkéring, Parumba, tu vois, mais dina laal aussi village yi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Su ko defee nag ñu daal di wéy ci xibaar yi, daal di waxtaanee geneen mbir. Moom nag njiitu réew mi di président Macky Sall, li mu def nag ci Sénégal ni ay réalisation, mënees nay wax ne moo raw jantab njolloor, moo xam nag ci li feeñ wa ilaa itam ci li nëbb. Xabaar yu ni mel nag, ñoom waa mouvement bu yees bi le di Alkaolack ñoo ko doon évaluer liggéeyu njiitu réew mi ci 2012 ak tey jile. Alioune Seck lañ koy teewlu ay kàddoom.
Li ñu fi dajale nag mooy def benn évaluation bu ndaw ci li nga xam ne nii gouvernement bi doxal na ko depuis 2012 ba léegi, ndax dañuy waaj a dugg ci benn ère bu bees, benn ère boo xam ne dañuy am li ñuy wax cinquième république. Cinquième république nag, bu ñu ko waxee, mooy dafa am yoo xam ne war nañ ko jël en compte pour suñu région bi, rawatina aussi suñu commune bi muy Kaolack. Naam, depuis 2012 ba léegi nga xam ne ci la président Macky Sall commencé di doxal plan Sénégal émergent, am na lu bëri loo xam ne def na ko ci région bi ci wàllu développement, ci wàllu yokkute. Waaye am na loo xam ne ba léegi dafa des, te am na loo xam ne aussi mu ngi koy def te pareegul, te xam naa ne keneen kiy ñëw loolu fi la koy fekk. Liñ mën a jàpp ne PSE bi def na ko ci Kaolack, mun nañ ci citer lu mel ni université du Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, mun nañ ci citer autoroute bi nga xam ne mooy jógee Mbour ba Kaolack, mun nañ ci citer aéroport Kanda, mun nañ ci citer Promovilles bi nga xam ne moom mooy jël moderniser dëkk bi, mun nañ ci citer aussi espace jeune bi nga xam ne ñu ngi ko tabax Koundam, ak lu jëm ci wàllu électrification rurale et urbaine ak modernisation li ñuy wax les axes frontaliers. Yooyu yëpp ay réalisation yoo xam ne am na yoo xam ne yegg na, am na yoo xam ne ñu ngi en cours. Ba tax na li nga xam ne des na pour ñu war ko def bëri na, waaye ñun li nga xam ne mooy suñu taxawaay mooy dañu dajale fii ay doomi Kaolack yoo xam ne daanaka politique intéressé wu leen woon, am si ñoo xam ne aussi dañoo yore mbootaay lu mel ni les personnes handicapées républicains nga xam ne ñu ngi fi, ak yeneen mbootaay yoo xam ne lu mel ni bàjjenu gox yi.
Ñooñu ñëpp la ñu dajale, ñu ne bon nañu seet ñi nga xam ne nii xëy na politique musu leen intéressé wala ni ñu gisee politique gu Kaolack moo leen musul neex ba tax ñu toog seen i kër, te ñooñu am na ci ay cadre, ay responsable yu mag. Ñooñu lañ ne nañ fexe dajale leen pour mën a taxawal benn mouvement boo xam ne ñu ngi koy tuddee Al Kaolack, ànd liggéeyal Kaolack ngir yokkuteem.
Ñoom nag waa mouvement bu yees boobee nag nee nañu njiitu réew mi jëfal na Kaolack, donte ne sax day ne matalewul, ba tax na nag ñu ne daanu jàppale candidat ba nga xamee ne ca moom la ñu am yaakaar, ànd ak itam diwoo ki war a doon njiitum réew ngir itam mu daal di gestu Kaolack ci lu soxal wàllum découpage. Aliou Seck ba léegi ak Noa Biaye.
Ñu ne dañuy taxawal mouvement bi, te buñ taxawalee mouvement bi nag, li ñu bëgg mooy ñun du ñu nekk rek ay acteurs yoo xam ne dañuy toog di nelaw. Dinañ yëngatu ci wàllu jëf, ànd ci ak parti bi nga xam ne wala mbootaay gi nga xam ne mooy yore réew mi ëllëg, te ñu yaakaaree ko ci Amadou Ba, ñu ànd ak moom liggéey ci kaw xalaat waaye aussi ci kaw jëf, ndax xalaat ak jëf dafa ànd. Du ñu yem rek ci xalaat kese, du ñu yem rek ci jëf kese, dañuy boole xalaat ak jëf, ndax ñun ci doomu dëkk bi lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, am nañ fi kàddu waaye aussi ñu ngi fiy jëf. D'autant plus que loolu yàgg nañ di ko def ci wàllu politique. Ñuy bàyyiloo xel gouvernement bii di ñëw ci ne Kaolack gii nga xam ne mooy suñu dëkk, moom lañ am, am na ay soxla yoo xam ne war nañ ko faj. Benn bokk na ci mooy fexe ba ñu tabax Kaolack gu bees, ndax Kaolack fi mu nekk nii dafa fat, ndax li fi desoon ci suuf daanaka jaay nañ ko borom alal yi, te Kaolack dafay màgg waaye mënatul màgg ndax amul fu ñu jëm, ndax découpage administratif bi ñu def daf ñoo tëj. Bu ngeen demee dëkk bu mel ni Thiès, Thiès dañ ko ubbi ndax dëkk yi nga xam ne dañoo wër Thiès yëpp dañ leen jël rattaché leen def leen ay quartier ci commune Thiès. Fii nag ñun defuñu loolu parce que dañoo jël Kaolack def ko commune, jël dëkk yi ko wër def leen ay commune. Donc on a un problème de découpage administratif. Découpage boobu war nañ ko seetaat, ndax dëkk bi nga xam ne nii moom lañu suñu maam yi bàyyee fi mu nekk nii vraiment dañu jàpp ne ñu ngi fat.
Dañuy porox ndollo foofee nag daal di waxtaani kon wàllum politique ci ayu bés yi ñu génn nag. Moom candidat bi di Anta Babacar Ngom mi ngi woon nag rek fii ci diwaanu Kaolack bi. Bi mu fi dikkee nag, militant yeeg sympathisant yi itam ñëpp génnoon nañu nag tertu ko, waaye itam nag campagne le ko ak Kaolack gannaaw ba ñu fësalee yaakaar ga ñu am ca moom. Medoune Gueye mooy coordonnateur régional ARC bu Kaolack. Ay kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Il est temps pour que Sénégal change, te ki ko mën a changer rek moom mooy madame la présidente Anta Babacar Ngom. Moom rek la ñu gis ne tey bu jëlee Sénégal, Sénégal dina changer ci changer bu mucc ayib. May wax ne xale la, tey am 36 ans, bi jàng jotee mu dem jàngi, am xam-xam, ñëw ne damay jëriñ sama Sénégal. Tey sénégalais yi ñoo tax mu dugg ci politique, mais munoon na dem toog jël li mu am di ko dundee, mais yéen askan bi moo tax mu dugg ci politique. Dama bëgg rek yéen seen bopp ngeen xam ne seeni carte d'identité, madame la présidente Anta Babacar Ngom moo ko moom. Parce que li tax ma ne madame la présidente moo ko moom, ñun dañu gis ne ñi fi nekk di wax ñëpp, ku ñu fi votel même chose nga fi def. Mais tey bu ñu dégloo discours madame la présidente, toujours dafay wax ne le temps de la relève est définitivement arrivé. Relève boobu rek il faut que ñu nangu ko, te ñu xam ne suñu carte bu ñu ko joxee keneen dañuy toog 5 at di souffrir. Mënuñu d'accord tey ñu ne Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na zircon, ba pare Sénégal mënul changer. Madame la présidente Anta Babacar Ngom dafa am un programme bu baax, un programme boo xamante ne dina jëriñ sénégalais yi. May wax ne rek nañ leen ko jàppale le 24 incha allah, ñun ñëpp ñu dem ci urne ñu sànnil ko suñuy carte d'identité, mu gagné élection yi ci gagné bu mucc ayib.
Medoune Gueye ca ndaje moomee nag moom madame la présidente woo na fa nag askanu Kaolack ci itam ñu daal di xippi seeni ay gët bu baax a baax te xool ku ñuy fal dénk ko réew mi, ndaxte nag mu ne soxla nañu changement, ba tax na nag mu xàllal leen ñaari yoon moom Anta Babacar Ngom.
Ñaari yoon a fi am 24 mars 2024. Ma leen di laaj yéen ban ngeen ci bëgg. Benn bi mooy ñu continuer di falaat politiciens yi ñu doon tàmm fal, ñu ñuy continuer di nax comme ni ñu doon def. 5 at encore, 5 ans de plus, boobu moo fi yoon bi. Sinon beneen yoon bi ngeen seet xar kanam bu bees boo xamante ne amalu leen bor ngir doxalin yu bees, ngeen seet liggéeykat, ngeen seet ndaw, ngeen seet jigéen, ngeen xool seen bopp, ngeen tànn Anta Babacar.
Nekkoon candidate bi di Anta Babacar Ngom. Ñu dem xooli ji beneen candidat gannaaw itam tournée bu yaatu yaatu ga mu doon amal nag ci diwaan bu Ndakaaru. Moom nag président Serigne Mboup jamono ji ma ngay wëyal campagne am ca Touba Mbacké ak i karawaan ndiiraan ma topp ko Alioune Badara Diop.
Caravane yi di wéy ak président Serigne Mboup, mbooloo mu takku nag moo ko dalaloon fii ci doon bu Mbàkke bi nga xamante ni nag 22 waxtu jot na ba taftel 55 simili. Moom mi di candidat ànd nawle ànd liggéey di président Serigne Mboup jot na àdduna ak ci wàllum transport bi nga xamante ni jàpp na ni war nañ ko gën a mën a jox gëdd. Lii mën nañ wax ni bokk na ci ab programme am.
Dama def ci sama programme ne Sénégal dañ koy ay six pôles de développement yoo xam ne nii dañuy fexe ba ay usine développé ba transport bi développé ba ñu fexe ba nga xam ne nii ay car yu bees tax mooy am, ñu wàññi moto Jakarta yi, fexe ba wutal leen ko, remplacé leen ko ay oto.
Jox kàddu ndaw ñi ñi nga xamante ni fekk nañ leen fii ci doon bu Mbàkke, ñoom ñi leen nag jàpp ni wàllum xëyu ndaw ñi moom doon loo xamante ni lu takk témbale seen diwaan.
Jeunesse sport la ñuy wax, jeunesse jàng la ñuy wax, jeunesse liggéey la ñuy wax. Moo tax am na ci bëri yoo xam duñ ko mën a dépendre ci politicien. Comme lii maire sortant bi fi nekkoon Mbàkke, lii la gagné dëkk, comme ni nga def nii tey, wàcc di dugganteeg nit ñi di nuyoo. Politiciens yi foofu la ñu mënante, parce que nekk sa oto di tàllal sa loxo dafa yomb. Il faut nga wàcc pour dugganteeg nit ñi di nuyonteeg nit ñi, comme nii nit ñi mën la gëm, parce que Sénégal xamul ku koy jox xaalis, yitte la xam, yitte ñëw fekk la ko nuyu la, soxlawuñ ko ñu jox xaalis, soxlawuñ jox rek, yitte lañ bëgg.
Mu mel ni kàddu yooyu li tàbbiwul ci nopp ko tax ndax moom mi leen nag di njiital ànd nawle ànd liggéey di président Serigne Mboup gaaral na leen ni at bu jot dina amal luy tolloog 1 million ay ndaw yoo xamante ni daañu am ab xëy ci bés bi nga xamante ni fal nañ ko mu doon juróomeelu njiitu réew bu Sénégal.
Sama programme bi ma wax mooy créer 1 million d'emplois par at. Sénégal mën na absorber lu ëpp loolu, ndax Sénégal bu arrêté importation bi muy def, installé ay usine de consommation, usine de production ci pôle régional yi, mooy Touba, Mbacké ak région du Bawol, def ko Sine Saloum, def ko Sénégal oriental Tamba, def ko Matam, def ko Ziguinchor, def ko li nekk Dakar moom am na ba noppi ñu consolider ko. Sénégal day jëm ci kanam, te Sénégal bu jëmee ci kanam ñëpp am jàmm, ñëpp am sutura.
Ginnaaw tukki nemmeeku bi nga xamante ni amal na ko ci dëkk bu sell bi di Daaru Muxti, seeti woon nag ki nga xamante ni moo di porte parole xalifa bu Daaru Muxti di Serigne Bassirou Abdou Khoudoss. Ñoom ñi leen nag ñaanal nañu ko baax a baax laata nag muy dem ci marché central bi nga xamante ni jafe-jafe yi ne moom foo ko natt wees na ko. Moom mi leen nag di candidat ci élection présidentielle yu 2024 di président Serigne Mboup jot na saafonte ak ay militant ak i militantam ginnaaw ci dalal bu am solo bi nga xamante ni kii di madame Mbacke defal na ko fii ci diwaan bu Mbàkke. Alioune Badara Diop fii ci diwaan bu Mbàkke, Alfayda FM.
Alioune Badara Diop. Moom nag président Serigne Mboup ma ngay wéy rek ba tey di daagaan baatu askan wafa sukkandiku ko nag ci programme am ànd nawle gi mu bëgg ànd ak sénégalais yi ngir yóbbu leen ci yokk ba yëg ko. Président Serigne Mboup ba léegi ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Bisu tey bi dama ciy commencé ci bisu daara di waxtaan ci nit ñi ci sama programme, lépp nag ma teg ko ci diine, waaye diine gi ma koy teg, catholique bi sax wala ki am beneen diine dana ci gis boppam, ndax bu ma ko waxul woon ne ko alxuraan ak ko wax dana ci gis boppam. Ndax li ci jiitu mooy programme bi ñu teg mu am lu ko téye muy juróom. Ñëpp xam nañ ne juróom dafa tombee waral ay gaaf, waaye cinq mooy cinquième président, cinq mooy cinq ponk arkaan yi téye l'islam, cinq mooy cinq julli yi nga xam ni moom la ñuy julli. Cinq daal liñ ko mën a misaale ci dundu doomu aadama dafa bari. Ba boobaa nag ñu jël lu ñuy wax ànd nawle ànd liggéey. Kooku mën nañoo jël rek yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Man yàlla maa leen bind, def leen ay xeet, def leen ay lépp ngis ngeen xamante. Xaaj defuñu pour man olof laa, man nangam laa, dañoo war a kenn ku ne yem ci li nga war a yem, mais Loolu mu ñu def moo tax ñu mën a ànd, moo tax Sénégal adopté système boo xam ne nii sama naar bi, sama séeréer, sama nangam, waaye doo ko dégg mu ne sama wolof. Kon moom dafa jël li mu moom, li keneen ki xeetoo mu jël ko taf ko ci boppam. Te xam naa ne njàngaleem alxuraan moom rek la jël. Beneen bi ci des muy yokk ba yëg ko, yokk ba yëg ko mën nañoo jël fastabiqul xayraati aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an.
Mu nekkoon ay kàddu ya Serigne Mboup, président coalition And Nawlé And Liggéey. Ñu des ci xibaar yi ak it nag leneen lu ñu leen digoon. Moom nag préfet diwaan bu Kaolack bi ma ngay xamle ne jëm ci wàllum élection yi jamono ji mënees nay wax ne lépp yemb na ci wàllum organisation ak it nag ci wàllum matériel. Bu mooyee daal li ñuul ci soow mi muy ne nag lu tolloo ko 10,000 ci ay carte électeur ña ngay nelaw ci commission yi ci département bi. Cheikh Tidiane Diagne.
Élection présidentielle yu atum 2024 dinañu ko amal ci kàttanu borom bi 24 ci weeru ko mars. Fii ki diwaanu Kaolack nag, préfet bi dal dinay àddu ci li nga xamante ne moom moo di tolluwaayu carte électeur yi jamono jile ak lim bi nga xamante ne moom moo des fi mu ne ci préfecture yi ak sous préfecture yi nga xamante ne moo nekk fii ci capitalu Saloum. Latir Ndiaye, préfet département bi, mu ngi dikkaat ci lim bu takku bi nga xamante ne jamono ji boo demee di nga ko fekk ci barab yi ni mel.
Waaw, mën naa wax ne bari na par rapport ak li ñu jot a distribuer, ndax boo jëlee département bi yëpp, li fi des ci ay carte ëpp na 10 000 cartes yoo xamante ñu ngi ci préfecture yi, sous préfecture yi. Dafa am ñaari lot nag, dafa am lot yu njëkk ya mooy les années passées ak lot bi nga xam ne daaw la ñëw. Donc yooyu yëpp boo ko boolee nag mooy toll ci 10 000 cartes.
10 000 cartes nag boo koy dégg ci déggin mën na la jaaxal lool, waaye ñoom bi ñu defee li nga xamante ne moom moo di seen jàngat, autorité yi jàpp ne am na ci ñoo xamante ne am nañu ba noppi li nga xamante ne moom moo di seeni carte, ndax dafa yéexoon a ñëw ci barab yu ni mel, ñu demaat daal di déposer ci yeneen i barab lu ni mel tamit ñu ngi ko ci bàyyi xel la.
Waaye nag dañ ciy bàyyi xel ndax am na ñu bari ñoo xamante ne xëj na jotuñu woon seen carte, dem nañu def ay duplicata boo jotaat seen carte. Loolu day am, moo tax yenn carte yi dafiy yàgg, fekk na seeni borom am nañu yeneen carte ba pare. Waaw, kon nombre bi aussi bu ñu nax bari na, waaye am na ci bari ñoo xamante ne am na amaat nañu carte duplicata ba pare.
Ci waxtaan wi nga xamante ne seq na ko ak ñun, préfet département bu Kaolack di woote nag li nga xamante ne moom moo di jàmm, waaye tamit di woowaat askan wi di leen xamal ne Sénégal ñoo ko bokk, kenn ku nekk na xam ne réew mi suñu réew la.
Message yu jàmm ak dal te ñu wóolante, loolu moo ci am solo. Yaakaar naa ne administration sénégalaise yàgg nay organiser élection te mosu cee am jafe-jafe yu bari, te yi aussi niñ ko waajale yaakaar naa ne du am jafe-jafe.
Préfecture bu Kaolack woote gi nag tàmbali na bu yàgg-yàgg, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi doon fa jaabante di jëli seeni carte, waaye ba jamono ji tembe tembe am na lu fa des bu ñu ko méngaleek ñi war a jot ñëpp ngir dem ci mbañ gàcce yi.
Cheikh Tidiane Diagne, élection yooyee nag bu doon ne suba suba la, jàppaleen ne département bu Kaolack bi nag moom noppi na, ndaxte nag yàgg na ca amal wàccaay. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba léegi ci kàddu yu préfet diwaan bi di Latir Ndiaye, moom nag ma ngay lancé appel ngir itam ñu dem jëli ji carte ya. Ay kàddoom ba léegi ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ci wàllu organisation bi, c'est vrai que ñu ngi ci bu yàgg ndax teeloon nañ ko tàmbali, am na matériel bu jëkkoon nañu, li ci desoon it ñëw na. Kon li ma mën a wax ci matériel yi mooy lépp loo xamante ne war naa tax ñu mën a démarrer vote bi mu ngi sur place. Donc li ci manqué rek mooy ay quelques affiches yoo xamante ne ñëwagul. Loolu am nañ yaakaar ne ci biir semaine bi dina ñëw. Waaye lépp loo war a bu fekkoon ne suba la ñuy def élection bi, mën naa wax ne daanaka li koy taxa ñu permettre organiser ko ci matériel ak ci document ñëw na. Boo commencé nañu conditionnement bi. Waaw, mën nañoo wax ne département Kaolack moom noppi na pour le 24 mars. Amagul benn quoi, ñoo ngi sant yàlla, amagul benn quoi. Yaakaar nañu aussi fii ak ñuy ak ci bés ba lépp lu war ci organisation jëm ci bureau de vote ak nomination membre bureau de vote yi, yaakaar naa dina yem ndax formation bi def nañ ko ba pare. Am na quelques-uns rek ñoo xamante dañoo absenté, ñoo xamante ne war nañ leen remplacer ci bés ba. Di leen woo rek, di leen ñaax ñu ñëw jël si ko, xam ne commission yi koy joxe ñu ngi ci préfecture yi ak ci commune yi. Commune boo dem am na commission boo xamante mooy distribuer carte ba samedi ci minuit. Waaw, kon képp koo xamante ne bind woon nga te jotoo sa carte, jot na nga dem ci commission yooyu pour récupérer ko. Kon condition yëpp ten réew pour que Sénégalais bu nekk ki dal sa xel nga voteel ko ci jàmm, dellu sa kër ci jàmm. Bu résultat yi génne aussi ñu bokk nangu ko, xam ne loolu mooy dogal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Kaddu gi di àddo ba léegi fii ci studio Alioune Momar Lo. Leneen ci xibaar yu ñu leen digoon itam, Ramadan ak étude nag mooy poñ ba ñuy jukki ni ki tey jii ngir daal di koy waxtaanee fii ci Kaolack commune ak na muy faral di tàngee koor geeg na muy safee. Lu ni mel yi tamit nag tax na administration yi ci l'école yi dañuy faral di andi ay coppite jëmee kon ci wàllum emploi du temps, boole ci itam nag di naxtaan ak élèves yi ngir ñu boole muñ nag koor gi, njàng mi ak safaay bi. Noa bi ay reportage.
Weeru koor bu atum 2024 muy gën di métti ci ñeneen liggéeykat yi bu mel ni ay enseignants. Changement climatique bu mel ni muy gën di andil ñeneen i enseignants yoo xam ne woor nañ ba pare. Suñu sukkandikoo kii mu nekk professeur bu bañ a ñu wax ci tuuram.
En temps normal 4 heures ba 18 heures, léegi dañ koy ramener à partir de midi et demi dem ba au plus tard 15 heures, 15 heures et demi nga wàcc. Léegi configuration bi affaire noonu la demee. On travaille, le ramadan tire en longueur, c'est-à-dire vers ay fin du mois de ramadan, les forces maintenant s'épuisent, les réserves de l'organisme diminuent, mais on résiste, on résiste jusqu'à la fin.
Ñu ngi fi ci CEM Jim Momar Gueye, professeur bi bu bañ ñu wax turam, muy góorgóorlu mu def kuram ak élève am.
Comme ay xale lañu, parce que ci CM yi ay xale ñu ngi nekk encore ay 12 ans, 13 ans yooyu ba 14 ans ba 15 ans. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ay xale te miinaguñu koor bi tellement. Léeg-léeg boo jàngalee ba ay 10 heures, 11 heures yooyu ñu commencé sonn, di wax demal seulement ndox wala nga demal tuur sa bopp ndox pour sa bopp bi gën a sedd tuuti, nga mun a supporter cours bi ba après midi.
Weeru koor mu tombe ak tàngoor muy fës ci wàllu jàng ak jàngale ci ñeneen élèves yi ba ci ñeneen enseignants yi fi ci commune bu Kaolack.
Noa bi ay koor googee nag ca ñëpp la saf itam, waral rek nag l'école yi di ca def la ñu tuddee ay journée continue. Lay jubluwaay bi nag weesuwul kon daal di woyofal jaabante bi ci ñi nga xamante ne ñoo di élèves yi. Moustapha Diémé di professeur anglais ci CEM ji Momar Gueye amal na ab taxaw seetlu ci Ramadan ak école.
Yaram bi sax day xam ne am na lu changé ci période boobu, donc da ngay teel a jóg julli à la mosquée wala kër ga, boo paree rek dem jàngale ji. Léegi boo jàngalee ba ay midi yooyu def 30 minutes de pause, après nga enchaîné waat. Fekkee léegi nu ñu waroon jàngalee maintenant élèves yi tamit, weer koor bi su jotee rek dañuy gën a yiw, dañuy gën a am yar, mais en plus dañuy xam ne ñu ngi ci weeru koor, seen colin dafay changé, seen waxin aussi dafay changé, ni ñuy comporté wu dafay changé positivement. Waaw, léeg-léeg à partir de midi jëm ba 15 heures ki ci koor gi dañuy changé horaire yi. Au lieu nga ñëw jàng comme ça, boo jàngee si suba gi wàcc midi en temps normal, léegi ci ngoon si nga gontu si, boo gontu see ay 15 heures wala 4 heures boo wuti ci koor bi day changé. Léegi dañuy remonter heure ngoon si, remonter ko ba ay midi et demi pour ñu mën a may xale yi buñ jàngee ba wàcc ay 2 heures wala plus tard 3 heures ñu wàcc dem ñibbi, ñu mën a noppale ko, mën a récupérer pour ëllëg si.
Ci jamonoy koor gi nag, li nga xamante ne moo di habitude yi, maanaam daal yi ñu tàmmoon a def, ni muy amee ay coppite ci kër yi, noonee yi tamit lay laalee nit ña ca l'école ba sax nag yenn saa yi mën a am kàttan wéyal njàng mi day doon ko jafe-jafe. Am na ay kàddu yu ca noa bi ay taataan.
Weeru koor ak lu dul weeru koor am na différence. Lu dul weeru koor, bu ñu xëyee di nga gis xale yi ñu jënd ay ndékke, am ñoo xam ne dañuy ñëw si toog si classe bi ndékkee, ñuy ruubee genre boobu. Mais bu nekkee weeru koor, climat bi day changé. Am gars yi li ñu doon def, jënd ndékkee, ñëw toog si classe bi, ay ndox di lekk, loolu dinañ ko changé. Te wax ju bëri tamit dinañ ko wàññi. Moo tax di nga gis affaire bi moom dina am changement. Mais commencement bi nii tamit mun na bañ am changement parce que booy dinañ xaw a sawar. Mais bu ñu demee ba si biir a biir pour ay 15 jours yooyu, di nga gis ne booy tamit dañuy gën a faible, biir bi léppay wàññeeku daal. Au début nii rek am na ñoo xam ne ñoo ngi toog si classe bi di nelaw. Jàng koor moom, wax dëgg fa yàlla moom, man mii moom désolé, mais daf may lii quoi, parce que da ngay xoolaat ne yow bu fekkee ne lu dul koor, boo xëyee doo mën a def yenn activités yi, parce que sa activité yu bëri guddi nga koy def. Léegi guddi googu nag, parce que bu fekkee ne da ngaa dem naafile bàyyi yenn heures yi, parce que ay minuit jàpp une heure, boo jógee ko foofu nga demaat nekk si leneen, parce que yow 2 heures ngay tëdd wala 3 heures. Léegi ñu yàlla xëdd nga xëdd. Léegi xam nga kooku boo xëddee noonu sa biir bi day xaw a diis. Boo xëyee nag day laaj yow dangay besoin pour nelaw, mais doo ko mën.
Ci wàllu classe yi moom, au début moom nekk suba kii nii 8 heures bi jëm midi yooyu noonu, élève bi du def am benn problème si classe bi quoi. Mais bu ñu demee ba ay une heure daal jëm 15 heures lay jàng bi commencé métti quoi, parce que bu waa day fekk nga sonn, biir dootu am dara daal. Loolu mooy tax daal ñu mu xaw a métti waaw si jàng mi genre boobu. Dèjà am na professeur yoo xam ne dañuy dogal compréhension si élève, duñ yooxu élève, waaye am na professeur yoo xamante ni ñoom bu ñëwee ay 14 heures boo tëddee ñoo la jugal affaire yooyu noonu. Fekk élève moom dèjà am na élève yoo xam ne ñu ngi nelaw si classe bi, dañuy sonn daal, moo dañu tëdd Table banc bi, genre boobu noonu.
Ñu bàyyi nag ponk boobee soxaloon koor ak njàng mi, daal di waxtaane itam nag koor ak jaamu yàlla, jaamu yàlla gi nekk ci julli ak nag dayo gi mu am, foo ko natt rek weesu na ko, ndaxte nag moo ñu mën a jokkaleeg borom bi, xettali ñu fii ak fa ñu jëm. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi Oustaz Bassirou Thiam ma ca doon waxtaan ak soxna Ndeye Fatou Cissé.
Julli dafa am doole lool. Waaw, dafa am doole lool. Bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy njëkk rek la ci jàmm bi. Man ngaa julli sa giri dund ngay julli te sa julli gi du baax. Sidna Omar loolu la wax. Sidna Omar mu ne nit dana dem ba ay faasam weex tàll te mësta julli benn julli bu baax. Nekk ci lislaam di julli di julli di julli ba sa faasee weex tàll te mosoo julli julli bu baax. Loolu nag li koy waral mooy ñàkk a jàng ak ñàkk xam ak ñàkk fullaal li ngay def. Parce que julli mbir la moo xam ne borom téere ba Laxdar yu nga xam ne kenn weesoo ko dafa ne julli dafa am leer. Leer googu nag mu ngi feeñ di fenk ci xoli nit ñi nga xam ne ñooy julli. Boo ko toppee rek dégg nga da nga dem ba xéeg ci daraja yi gën a kawe ci daraja yi gaa yu baax yi. Wax nañ ne sax gis nañ imaamul Ghazali, imaamul Junaydi, gannaaw ba mu génn àdduna am na koo gis na ko waa àllaaxira lu fa baax, waaw li ngeen ana waxee, mu ne ko mboolem liñ doon wax, suñu wax yi ñu doon wax ak junjee yi daan def yëpp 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 mu benn njariñ la ñu fekk mu amal ñu njariñ daal mooy julli ñu daan def. Julli yi ñu daan def daal moom lañ fekk mu am njariñ. Kon mu ngi ñuy waxal ne kon nit dafa war a fexe toppatoo lislaamam, toppatoo julleem. Waaw, ndax julli kado la boo xam ne mu nekk suñu diggante ak suñu borom, kado la boo xam ne da nga koy jox sa borom.
Xabaar yi bitim réew.
Xabaaru biti réew, ñu dalal ko moom Mariama Ba. Ana foo ñu jëme tey?
Jërëjëf soxna Ngone, ma dugg ak yéen ci xibaaru biti réew yi, tàmbale ko nag présidentielle Russie. Vladimir Poutine mi jëlaat nag raw gàddu gi nekkaat njiitu réewu Russie gannaaw ba mu génnee 87% boo jël ci ay voix. Moom la ki nga xam ne moo di Vladimir Poutine daal di génnee ca présidentielle yooyu le. Gannaaw yi tamit nag ba ñu daal di gisee 99% bureau yoo jël, li nga xamante ne bii moo di vote ya dafa daal di tagga témbe woon. Li ko waral nag ba léegi ci 3 fan yi nga xamante ne amal nañu ab élection foofu li nga xam ne moo di ca réewum Russie, taxut ba léegi Ukraine ñu ngi doon wëyal di sànni ay mbell. Waaye itam nag yenn ci ay protestation yi nga xam ne gis nañ ko itam ci yenn ci bureau de vote yi foofulee ca Russie, waaye tamit taxut benn yoon ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine ñàkk nag li nga xam ne moo di ndam ca présidentielle yooyu la. Loolu moo waral jamono jile moom moo wëlbatiku doonaan nag njiitu réew foofulee ca Russie, moom mi nga xam ne moo di Vladimir Poutine.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ca beneen pa xibaar di wax ci réewum Cuba mi nga xamante ne bii dañoo daal di yeewoo manifestation. Manifestation yi nag lu ko daal di untu, askan wa daal di mer ba futtu ne daal dañoo ñàkk li nga xam ne moo di courant seenu biir dëkk ba. Loolu moo waral ñu wàcc ci mbedd yi nga xam ne moo di mbeddu Santiago, doon nag ci ñaareelu ville yoo xamante ne ràññee nañ ko bu baax a baax ca réewum Cuba. Ñoom nag ñu daal di wëyal seenu doxum ñaxtu di wax ne daal ñoom métit bi nga xam ne am nañ ko mooy tàmbali weeru mars ba suñ jonn yàlla tey amuñu courant seenu biir réew ma. Waaye lu jëm nag ci wàllum carburant yi nga xam ne ñoo nekk foofule itam dañ ko daal di yokku ba pare dafa daal di manqué foofule ca biir réew ma. Jafe-jafe yooyu yëpp ñu boole ko di wax ne nag nu mu gën a gaawee na ñi nga xamante ne ñoo di nguuru Cuba bi daal di jóg ca mbir moomule ba fexe de dina amaat li nga xam ne moo di courant foofule nga xamante ne moo di seenu biir réew ma.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ca beneenu pa xibaar di wax ci junta militaire yu réewum Niger yi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur ga, daal di xamle ne seenub diggante ak États-Unis dañ koy daal di dakkal. Déggoo bi nga xam ne amoon nañ ko ci diggante nag wàllum militaire dañ koy daal di dakkal. Dakkaluñ ko nag ci wàllum xeex, waaye dañ koy dakkal nag ci lu jëm ba léegi rek ci wàllu déggoo ay këyit ak itam déggoo ci wàllum nguur. Loolu nañ koy daal di dakkalee. Ki nga xam ne moo ko xamle nag mooy ki yore kaddu nag junta militaire yi di colonel Amadou Abdourahmane, moo ko daal di xamle di wax ne nag taxawaay bi bàyyeekoo wut ci ñoom, waaye mu ngi bàyyeekoo nag ci ñi nga xam ne ñoo di militaire et civil du département américain de la défense bu nag Amérique, ki nga xam ne moo leen toogal foofule ca Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Ca beneenu ba xibaar nañuy daal di dem di wax ci réewum Liban mi nga xamante ne indi nañ leeral ci xeex bi nga xam ne mu ngi nekk ci diggante Israël ak fi nga xamante ne bii moo di Hezbollah. Gannaaw nag bi ñu xoolee ne lu toll ci 90,000 yi doomi aadama yoo xamante ne bàyyikoo nañ seen i bërëb wuti ji fu ñu dem laqatu ji, waaye Jamono ji ca Liban nag, bu ñu xoolee israélien yi nga xamante ne ñu ngi fa nekk, daanaka toll nañ ci 300 doomi aadama yoo xamante ne ñu nga faytee jamono ji ca Liban googule, daal di fay daw laqatu ji. Waaye bu ñu xoolee itam nag ca wëtu fi nga xam ne moo di Hezbollah itam nag, am nañu fa bàyyeekoo dem laqatu ji foofu li nga xamante ne moo di ca Liban. Te ñoom nag gis nañ ne ñu ngi ci biir weeru koor te dafay indi jafe-jafe ci ñi nga xamante ne ñoo di askan wi mu di daw làqu yooyu leen, ndax nan nañu jotee ay ndimbal ba mun a jàppandiku. Te itamit nag dafay métti lool ci ñi nga xamante ne bii ñoo di Liban.
Xabaar yi bitim réew.
Mbokk yi fi ruse woon ci ay xibaaru biti réew, Alfayda FM, ma delloowaat kàddu gi soxna Ngoone.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu jël kàddu googe jébbal ko Serigne Moussa Kane ci tàggat yaram. Maa ngi lay nuyu.
Ngone Ndiaye, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Jeux africains yi am ca Ghana jamono ji. Tey nag derby la ci diggante Sénégal ak Ghana bi dalal xew-xew bi. Ñooy football ci wàllum U20 yi jëm ci demi-finale yi. Ko ci gagné rek da ngay dem fi nga xam te ni moom mooy ca final. Ñu dellu soit fii ci sunum réew nag, waxtaane fukkeelu bëccëg bekk juróom national 1 àggale gi. US Rail démb ay Saloum moo ko fekki daan ko 1-0. Saloum nag dina yéegaat ci li nga xam te ni moom mooy podium bi. Assur dafa ñàkk ci kanamu yëgoo 3-0. Tey dañ koy àggali bu 4 waxtu jotee ba teg fanweeri simili. Université bu Saint-Louis mooy laale ak Africa Foot. Football ci jigéen ñi, fukkeelu bëccëg bekk juróom ci D1, AFA bu Grand Yoff dafa ñàkk ci kanamu Aigle bu Médina 1-0. KSC ak Gazelle bu Bignona, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Olympique bu Ziguinchor moom Dakar Sacré-Cœur moo ko daan 3-1. Casa Sports dafa daan Jolof Olympique bu Guédiawaye 1-0. Amazon dafa ñàkk ci kanamu USPA 1-3. Ñu dem ca dend ko Europe, Premier League nag moom jël na ab ndogal daal di sanctionné ñii di club bu Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté ak bu Moussa Niakhaté, daal di jël si ñoom nag ñeenti poñ. Li ko waral nag moom mooy ñoom dañoo ñàkk topp li nga xamante ni moom mooy règle financière yi nekk foofu ca Premier League. Mondial U17 at bu jot moom nag dëggal nañu ko. FIFA mi nga xamante ni moom mooy yore wàllum football ci àdduna daal dinay wax ni nag bépp sélection, moo xam ci góor ñi ci jigéen ñi, daañu amoon la coupe du monde at bu jot ci ñi nga xam te ne dañoo am lu yées 17 at. Ñaari dëkk nag ñoo ko fas yéene amal atum 2025 ak atum 2029. Ñu waxtaanee quart de finale aller Ligue des champions féminine tey ci ngoon nag bu 8 waxtu jotee, Benfica mooy laale ak Lyon. Mbokk yi, waxtu yi jot na ñu sob ak yéen ci seen rubrique koor ak tàggat yaram.
Seen rubrique tàggat yaram ak koor.
Alfayda FM.
Conseil bi ñuy joxee ci wàllum koor gi, c'est bien possible de s'entraîner, mais dañuy xool yan heure la ñuy entraîner. Le matin, man duma ko conseiller kenn, parce que après entraînement dafa am yaram ay effets yu muy def. Donc te li ci gën a xam mooy hypoglycémie, te yaram bi day jël lépp loo xamante ne suukar la bu nekkoon ci yaram. Donc boo waree toog du matin au soir doo lekk doo naan, ça pose problème et yaram bi boobaa day réagir. Donc le mieux, c'est de s'entraîner 1 heure ou 1h30 avant la rupture ou après la rupture. Mais ñaar yëpp nag dafa am effet par rapport ak nit ki dafa bëgg perte poids, dafa bëgg maintenir poids wala dafa bëgg yokk poids. Parce que tey jii bu fekkee man dama bëgg jeex, tu conseiller à la personne ni que mu entraîner avant muy ndogu, parce que instant boobu dina fekk yaram bi deseetul réserve bu bëri, mais réserve boobu la ñuy bëgg épuiser pour nit ki mën a jeex. Mais bu ko defee ba pare, c'est pas que bu ndogoo day def ndogu géyéen, day jël lépp loo xamante ne rek la mu lekk ko. Munoo dépenser siwo après rootaat panne comme zéro.
Magok Gode Jaay, gannaaw ba la ñaanalee kenn yu jàmm, li ma gën a fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Jaajëf Serigne Moussa Kane. Ñu woyal xibaar yi, Kooru Gay ak Bara Diop.
Kooru Gay moolum géej o Xaaj Ibrahim Gay DG, ñoo ngi ci juróom-ñetteelu fan ci koor gi. Xaaj Ibrahim ba nëga ni kontóoram marqué gut benn, day tàmbale rek yëf yi daldi rëcc. Xaaj Ibrahim naaj bu tàng lay bañ tax mu rëccooti, melokaanam neexu ko, donte xolam sell na, day jaayante bu baax ngir matal koor gi, waaye tàngooru Kaolack nangaan bi moo ko yóbbulu dara. Démb nag moo nga woon ci yoon wa, waaye Ngoone Njaay ak butéelam ba o Xaaj Ibrahim tax l'hôpital la fanaan. Waaye nag sant yàlla rek, naka mu yegg rek ñu amal ay paj yu gaaw ci moom. Xaaj Ibrahim matul 2 waxtu ñu nar ko yeewi. DG xelam dem ci suba koor la, mu tiyaat biir bi continuer di wiccax ndiku. Docteur, non non, laissez-moi tranquille, mën na reposer wu quelques jours ici. Lal beek li ci aju ordonnance mën naa ko gérer, amul problème, xam naa wéru Dama tiit ci sama yaram. Posonu kaña xaw ma nu ko nit mën a jëfandikoo di ko indi ci ab rajo. No ngoone su ma rustoon yaayam dama ne criminel la. Oh docteur bi, non, c'est pas grave monsieur Guèye, su la neexee léegi nga continuer ci sa liggéey, affaire bi tax koo soxor noonu. DG buggul dégg loolu, tax mu bënn bëdi. Oh sama ventre bi, docteur, urgence. Oh DG su fanaane yow rek foo mu woor, loolu lay bañ. Docteur bi nag xam na ne dara dalu ko, waaye nag na mu wiñaaroo bañ na jël risque, mi ngi sikk sàkka ndax saawaay ci dëgg la nekk. Mais monsieur Guèye, reposez, reposez, xaaral ma xool sama collègue yi ñu ñëw def yeneen analyse, xool ba xam amul leneen. Mais nag bu dee lee rek moom warta nekk problème. Ok, mën nga dallu boo demee incha Allah. Oh DG, médecin bi daa génn rek. Hadj Ibrahim alhamdulillah. Bi fajar di jot, gaa ñi xam ne Hadj Ibrahim woorkat la. Médecin bu mag bi dal di yegsi, xool ko xool yu mujj, yeewee ko. Directeur, fu mu toll nii xëdd ngi waaj a jot, mën nga jëkk ko préparé, yàqalu la dara ca koor, mën nga fas nga woor, dinañ la bindal ordonnance, boo dogee nga utiliser ko. Maintenant c'est pas grave. Oh DG ca kaw lal ba la jógee, dal dina gërëb mbëkkal bopp ba ci dër ba, boole koog wiccax wiccaxi, mel na ko daana crise. Oh Hadj Ibrahim, gaañi duutaat ko pikiir. DG ne nemm, gaañi jàppoo tëralaat ca lal ba. Hadj Ibrahim jàkkaarloo ko montre bu mag ba, ubbi ay noppam ngir noddu jëpp. DG concentré wu lu mat, daa dégg allahu akbar. Hadj Ibrahim teg ci alhamdulillah, dal di naan ndox.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Mi ngi noonu lii ci yéenekaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé.
Laan bikum waa PDS yi kan lañ nar a jàppale ci wote yi, moom la ñëpp di laaj. Le Quotidien yéen a kaay ne laaj boobu nag xamagu tontu de, ndax Karim Wade fa wax militant yëpp ne nañ déglu saa baay Ablaye Wade, kum ñu wax ñu ànd ak rek moom la ñu jàppale ci wote yi. L'éveil yéen a kaay ne électorat bu PDS bi fa sakkan de, lu ëpp 500 000 voix kuñ jàppale nga xam dara de. Walf Fadjri yéen a kaay ne Karim Wade nag fa xam ñu koy poussé ngir mu jàppale Amadou Ba. Vox Populi ne Karim Wade fa bàyyi yëf yi baayam mooy tànn kan la PDS war a jàppale. Le Réveil yéen a kaay ne man dafaa yaakaar ne fa ñoo nar a tasaaroo. Yaw seetal, am na ay responsable PDS yoo xam ne ñoom fa ñoo wax ne ñun waa PDS yi fa ñoo war a boycotté, maanaam toog ñàkk a jàppale kenn. Am na yeneen responsable yu PDS yoo xam ne dem nañ fekk ci Jomaay président, moom la ñuy jàppale. Am na ñuy négocier ak waa PDS yi ngir ñu jàppale Amadou Ba. Direct News yéen kaay na ko voilà, Amadou Ba moomu ngay wax nag démb fa wàccee Ñooro laay lay la laaw, mbooloo mu bëri bay tuuru, ñu ne déetawaay mu ñëw Kaolack ndangaan, mbooloo mu bëri dalal ko ci wetu ñaari tali. Su fekkee Ñooro la nag, Moustapha Ba jëwriñ ji ñu dénk ko kopparu réew mi fa koo def doom de, mbooloo mu bëri la Moustapha Ba génnee ngir jàppale Amadou Ba, fa wàcc ci terrain bi, Ñooro yëpp topp ko. Te mooy yéen kaay ne Moustapha Ba kay li ñuy wax démonstration de force, doole yemut, fa toj Ñooro ba pare nag sàkku si ñoom ñu woteel benn bokk yaakaar. Directeur de campagne bu Amadou Ba moom fa wax ne Amadou Ba premier tour lay gagné élection yi, man ko waxe ca te mooy yéen kaay. Enquête yéen kaay mel ni ko naan ko mën naa nekk de, ndax fi mu toll nii responsable yi nga xam ne fa ñoo contrôle bañ na duñu ànd ak Amadou Ba, fi mu toll nii ñoom ñëpp yu APR yi presque ñu ngi ci gannaaw Amadou Ba. Ah, njiitiram Macky Sall fa dajee ak ñoom na leen dem leen ngeen jàppale ko, fa ñoo def bloc ca Nioro ak ca Kaolack ndangaan. GP yéen kaay na ko Kaolack googu ngay wax nag Pape Demba Bitèye ma ngi koy wàccee de, fay xamal ay karawaan ak porte à porte dem ci askan wi. Waaye yéen kaay bi nee na neexu ba neexut Nioro la fa am kenn xamu nu mu toll ci mbooloo. Informateur yéen kaay ne Amadou Ba fañ koo teeru ca Saloum ni ki démb, teeru bu mag exclusif yéen kaay dëggal ko na Saloum nee na waaw Amadou Ba. Lii yéen kaay na ca diwaan Louga tamit Moustapha Diop ba nga xam ne fa rasu woon fi mu toll ni wàcc na ca terrain ba ngir campagnal Amadou Ba. Mamour Diallo moo fa jaar. Le Républicain yéen kaay na Souleymane Ndéné Ndiaye moom it nee na Amadou Ba lay jàppale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne caravane Jomaay président ak Ousmane Sonko def neen diwaanu Kolda lu kenn mësta gis, mbooloo mu bëri ba tuuru bay rembat fa ngay foog na ay njéeréer lañ, bopp yu ñuul kuk xàllab nit ñoo génn Kolda teeru Jomaay ak Ousmane Sonko ànd ak moom di dem, foo ko natt rek weesu na ko. Ousmane Sonko ne leen xam nga lan moo wuutale mbooloo mu topp Pastef Diomaye Faye ak mbooloom Amadou Ba mi, mooy ne Amadou Ba diiwaan bu mu dem responsable ya fa ñuy dem ci dëkk àll yi département ba duy fa ay car ak i bus xenu nit ñi fay leen jox leen ay yére ak i t-shirt ngir ñu dajaloo. Waaye yéen fii ma nekk Kolda amul benn kaaru njaganjaay bu fi taxaw, amul kenn kuñ jox t-shirt wala kuñ fay neexal la dugal la oto andi la, déedéet, góor jigéen mag ak ndaw ñëpp a génn ndax cofeel bu ñu am si ñun ak yaakaar. Kon ñun suñ mbooloo mi kenn waru koo tëkkale bu Amadou Ba. Ba tax yor yor yéen a kaay na ko wàccee ngeen fulaadu daal, xam naa ne Bassirou Diomaye Faye.
Faye Vox Populi nee na moom itamit fa attaqué Amadou Ba. Diomaye Faye fa wax Amadou Ba na ko man def naa 15 at impôt et domaine, waaye sama loxo fa set wecc, sàcc ma fa benn dërëm, comme sama mag ji Ousmane Sonko nam fa nekkee woon rek, sàccuñ benn dërëm. Waaye yow Amadou Ba moom la yàlla xam doy na, milliards yi nga am foo ko jëlee? Te faa lay wax leen, duñu yegg ak yow deuxième tour de, déedéet, premier tour fañ lay mbuqi nga fori new. Te ñun mbooloo mi ñu topp fayuñ kenn benn dërëm ngir mu ànd ak ñun. Amadou Ba mel ni ko daan ko pare nga yaag sa waa ji Ousmane Sonko. Xam nga faa leen di xamal leen, yéen ni ngeen defee politique saaga fitna xamul benn njëriñ, ñun nekkuñ ci loolu. Les ko yéen a kaay ne ah candidat yaa ngay attaqué wante de, ku song sa morom rek mu fayeeku ci ay kàddu. Waaye attaqué wante bi nag diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye foofu la gën a bëree. Réew mi yéen a kaay ne candidat yi nag fi mu toll nii fa ñuy accéléré diggé yu du xaaj du jeex. Su ngeen ma falee faa leen di defal lii, faa leen di defal laa, maay ki gën ci Sénégal. Ku nekk nag ak na muy diggee. Source ay yéen a kaay na ko faa lay ñaan ngir yàlla may ma ma wax sénégalais yi ñenn ci candidat yi liñ diggagum askan wi. Yaw seetal. Idrissa Seck fa wax waa Kër Masaari na leen su ma faloo ngeen tàqali ko ak mbënd ndox mi wala ngaan ci nawet bi. Wal fajir yéen a kaay na ko Déthié Fall tamit loolu la dig banlieue bi. Source a ne Bassirou Diomaye Faye moom lim dig askan wi mooy suñ ko falee président du leen rusloo te fay jubal réew mi jubbanti ko. Aly Ngouille Ndiaye moom fa diggee wàllu dund gu doy ci réew mi amul jéggaani. Khalifa Sall moom fa wax ne xam ngeen fa ñuy wax ne Fuuta fa tàmpi, waaye pakaaw moom fa ñoo dee ñoom. Boun Abdallah Dionne nee na buñ ko falee suñ contrat gaz bi ak mbooleem koom gu nekk ci suñ suuf si fañ koy xoolaat. Aliou Mamadou Dia bu PUR fa wax na Tambacounda ak Kédougou ñooy diiwaan yu gën a sonn ci réew mi te loolu jaaduwut. Pape Djibril Fall fa wax na ñoom sàccuñ daraay réew mi. Le peuple yéen a kaay ne Anta Babacar Ngom moom ma ngay wax 10 solution yi nga xam ne moom la bëgg a andi ci saafara jafe-jafe askan wi. En relief yéen a kaay ne Mame Boye Diao moom it jël na engagement ngir yaakaaru ndaw ñi ak soxna yi mu faj ko. L'évidence yéen a kaay ne Déthié Fall mën naa def surprise de mbetteel ndax mbooloo mi ko topp moom it fa bëri ci campagne bi. Le quotidien yéen a kaay ne Serigne Mboup moom fa sàkku ñu amal débat, candidat yëpp toog ci télévision bi ak rajo yi ñu wax ak sénégalais yi. 24 heures yéen a kaay na ko Mamadou Lamine Diallo moom d'accord na ci débat waxtaan, waaye wàllu industrialisation ci la bëgg ñu amal ko. Ñay xamal seen campagne nag fi mu toll nii mooy secteur privé bi. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom l'évidence yéen a kaay mooy ne Ousmane Noël Dieng fa dugg attaqué leaderu Benno Bokk Yaakaar APR ya nekk ca diwaanu Kaolack ndangaan. Yaw seetal. Fa leen a wax ne liggéeyu leen, du ngeen dara laa wax, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee te ngeen wàcc ci terrain bi campagne dem wax ak askan wi ngir Amadou Ba mën a am ndam. Mais li ngeen di def nii baaxul, santul yàlla te faa ko ñaawlu. Yéen a kaay bi ne kàddu yi ne mel mi ngi ko yëkkati bi muy amal démb ab karawaan ca biir Kaolack ndangaan. Moom njiital mouvement MJK fa faa wane dooleem. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne fitna bi am ci campagne bi wax dëgg yàlla baaxul te fañ ko war a bàyyi ndax fa am ñu ciy loru. L'observateur fa am ko fay nettali ne benn waay daal fa génne ab fetalam rek tiire leen ko sox leen ko ci campagne bi, loolu baaxut. Gendarmerie nationale nag ñoom it fa ñoo sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange waa PUR yi ñu dindi seen mbaxana yi nga xam ne comme mbaxana soldaaru Sénégal yi la ndax ñoom duñu ay soldaar. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja moo ne njiitëram Macky Sall defal na lu neex journaliste yi. Këru taskatu xibaar yi ci Sénégal, journaliste yi fa ñoo yoral bor état bi lu toll ci 40 milliards. Njiitëram Macky Sall nag fa leen a dalal démb ba pare na leen léegi baal naa leen 40 milliards yi dootu leen ko fayeti. Ay waay ndaw Samba, xanaa loolu mooy suukaru koor wala tàndarmay koor bu mu jox journaliste yi ak ay redevance yu ñu waroon a fay ci ay millions fa ko wàññi léegi ba 500 000. Sur du quotidien ne patron de presse yi kay waxatuñ dara. L'observateur moom fa xëy dalal ay soxna yu jigéen yoo xam ne ay jullit leen te ñoom fa ñuy muuru. Am na ñu ciy wax ibaadu, am na ñoo xam ne duñu ay ibaadu sax waaye fa ñuy muuru rek. Yéene kaay bi ne liñ seetlu nag mooy ñoom xale yu jigéen yooyu lenn ci askanu ni leen di xoolee du bët bu rafet. Fa ñuy liggéeyee tamit fa ñuy ñaawlu ñaareel seen muuraay gi. Ay ñii fa ñoo saytaaneek fa ñuy jéem a jaxase yàlla kii ibaadu laak fañ leen di ñàkkal fayda daal di leen wax wax yu ñaaw daal. Waa ma ne ñoom bu ñu leen ñàkkalee fayda yàlla ak ab yónnentam moom fañ leen a fonk yéen jigéen ñoon di muuru ndax loolu lañ leen sant. Karawu jigéen awra la, waxuma laak nag sol yére yu bon ba sa jëmm ji yaram wi nekk ci biti nga foog na yaa ci nekk. Déedéet, faa leen di xamal leen gis ngeen xale bu jigéen su muuroo wallaay fay rafet fay jekk te fa lay jox cër xale yu góor yi kenn du la ci ñemee oo naan la faa la nobak muuraay gi fa lay aar ñàkk muur gi moom xam ngeen lu muy jur.
Shukran El Hadji Oumar Mangook foofee sax nag la ñu yemandi ci xibaar yi. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllum déglu gi. Jaajëfal Kodou Seck keneen ci machine bi, Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi, waaye duñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi. Bu leen puus bu leen randal, wéy leen di ànd ak sunu ay programme. Jaa ngeen jëfati.
Le journal Ngoné Ndiaye Reine.